Kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Di la nuyu Mouhamed, di nuyu Badalees ak Lat Diop.
Maa lay fay
Fekk Ousmane Diop, Pape Diop xam
Lat Diop, waaw.
Lat Diop.
Waaw, di nuyu waa Thiaré ñëpp, di wax ni ñoo ngi fii Zarak TV.
Zarak Vision.
Zarak Vision, waaw. Di nuyu sama xarit ma fi àndal Bamako, di nuyu waa Thiaré ñëpp daal.
Ok, am na solo. Fan nga toll wala balaa maa ñëw ci loolu, balaa maa ñëw ci carrière bi, dama bëgg nga xuus ci débat bi nga xam ni fi lañ taxaw. Muy Reug Reug ay adversaire am, dem nañ ba xuus ci débat bi ba xaw cee sori loolu. Dañuy Reug Reug, Omar Kane, ñu toll jox nañ ko avance.
Waaw, Reug moom produit làmb la quoi pour man. Te temps bi xaarul kenn, saa boo toogee rek at yaa ngi dem te carrière làmb yàggul. Kon c'est normal mu jël avance toog xaar adversaire, mais moom dugg na si benn loo boo xamante ni kenn mënatu koo bañ. Muy loo VIP. Xam nga ne képp ku daan Bombardier rek, yow ndaanaan nga si làmb te Bombardier légende la. Kon dugg na VIP daal, képp ku ko jëlul si mag ñi, am nga looy ba am nga du ma ne da nga koo ragal, mais am nga looy sóoraale ci moom. Waaw, ndax làmb ji kenn ragalul kenn.
Waaw.
Waaw.
Moom nag jàpp na ni ñu bari dañ kaa ragal.
Non, moom jàpp Non, moom fa góom lay waxee rek ak gëm-gëmam quoi.
Ci ñoom.
Waaw, mais tey képp ku si jëlul Reug Reug rek am nga looy sóor ci moom. Waaw, nañ ko jël mu bëri, xale la. Te ak si na daal waaye.
Communication bi mu yor, ñu bari dañ koy naqarlu ah.
Comme naka?
Jàpp ni du communication bu baax bu mu war a communiquer en tant que fi mu toll ci mbër.
Ma ne, Reug Reug ni muy waxee noonu, noonu la mën a waxee. Da nga nit ki doo fekkee koo xamante ni nii la mën a waxee, yow nga koy changé. Keroog Franc dugg na ay mag toog.
Waaw.
Moom mu saaga si plateau.
Moom Franc.
Waaw, loolu ñëpp seetaan nañ ko. Mais Reug Reug mosu fee wax lu mel noonu. Reug nag nit la koo xamante daal noonu la mën a waxee. Yi nga Seydina Mohamed mooy gën di mbindeef.
Waaw.
Moom Yàlla danaan yónni Jibril nekk ni boo demee nekk mu waxee nii Ixra moom. Ma comme sëgam Seydina Mohamed moom matul woon. Waxtuma laa ne koo xam ne nit simple la. Waaw, kon ni muy waxee mosu fee saaga kenn, mosu fee dépassé kenn loo xamante ni lu négatif la. Noonu la ko Yàlla bindee te noonu lay waxee. Te Reug ni muy waxee tey bu ko changé woon man mu bàyyi ko.
Ah.
Waaw.
Ni muy waxee.
Waaw, noonu la mën a waxee.
Te ñëpp lu jàpp ni baaxul bàyyi ma joon.
Yow tey ñëpp xam nañ yow Mouhamed, yow nii nga mën a waxee.
Waaw.
Lu baax la, mais am na ñoo xamante dañuy gis benn sens daane boobu ni muy waxee baaxul. Nit ki ñëpp mënuñu la bëgg si sa communication, mais man ni muy waxee gisuma ci dara loo xamante ni lu négatif la rek. Ni muy waxee noonu la mën a waxee. Waaw, te ku xam lébu, accent lébu dafa xaw a dëgër.
Ok.
Waaw, ñun ay lébu lañ, accent lébu dafa xaw a dëgër, mais nekkul da ngay dépassé nit ñi.
Dafa direct quoi.
Voilà, lébu dafa direct. Mais nekkul loo xamante ni lu réew la daal pour man. Waaw, comme yeneen mbëri ndaw yi nag si topp di wax, ñoom nañ jéem a mel ni Reug Reug.
Yeneen mbëri mel ndaw yan.
Non, bëri na temps yi damay gis mbëri ndaw yi parcelles yi ku ne di.
Mbëri ndaw yi parcelles yi fii de Mbacke Faye fi toogoon keroog lu yàggul dara.
Non, Gisaan naa beneen booy bu am xaw a xees nii, xam nga sa nu mu tudd.
Kan la ci?
Bébé Garga.
Waaw.
Ah, Bébé Garga.
Di ko Xamante naa ay kii neexuma yow li nga mbër.
Bébé Garga lu mu wax? Waaw.
Mbër warul ŋàññe moroomu mbërëm. Barki Alxuraan, ma boo bëggee doon champion, da ngay roy si nga xam ne ñun ñoo la raw. Isaan comprendre mu Reug Reug dafa mos a Modou Lo lu ko naqari wala Boy Niang wala keneen ak keneen.
Non.
Ñëpp cër la leen jox, mais ay kii neexuma, loolu yëf yi sax góor du ne moroom góoram neexuma. Li sport la day jeex. Waaw, tey jàmm war naa mën am ba ku ne tuddante sax moroom ay doom quoi. Mais ay diw neexuma, ay bàkke fay ku ne di wax ma ni ku ñu fay. Non, dafa ñaaw.
Non, mais dañuy ànd ak Modou Lo rek.
Non, ànd ak Modou Lo.
Ay waayu Modou Lo day ànd ak moom.
La may ànd ak Modou Lo, nañ gëm seen bopp, liggéey li fi Modou Lo def, ñu jël relève bi.
Billaay.
Mais pas nekkul ay wax yi ñaaw wala ay wax yi négatif. Reug Reug du seen moroom, dëgg la ay moroom lañ de comme si cadre âge. Mais tey ku si tëjoon Reug Reug si benn si néeg, barke Alxuraan, loolu la Reug la wax, loolu ngay def.
Déedéet.
Mais média yi ñoo bëri.
Baal nappe bi.
Non, média yi moo bëri rek.
Waaw.
Média yi moo bëri, ku ne nag di wax, xam nga. Lu la neex wax, mais mbër warul xas moroomu mbërëm. Man bàyyi ma ñoon zone moom musa xas mbër. Barke Alxuraanu karim. Mais am na loo xam dafa rafetul. Waaw, ay kii neexu maag, ah, warul waxee nii, dafa réew. Te yow koo xamante ni li mu fi def xaaj ba defoo ko fi. Ñoom ñi tey lu ku fi Reug li fi Reug Reug def, ñoom ko si defoon ñoom ñoon di wax. Yaramu neen ngay def si mbedd Dakar yi.
Déet waay.
Lu la waay wax nga ne maa tey. Mais yow koo xamante ni pour nga gis ko sax problème la. Mais ni mu waxee noonu, noonu la mën a waxee. Nit matul.
Ok.
Waaw.
Ok.
Da ngay neex ñii nee la noonu. Àdduna bi noonu la demee. Ñëpp mënuñoo ànd bëgg la. Waaw, àdduna moom ñëpp mënuñoo ànd bëgg la. Da ngay def lii ñuy def la le. Waaw, mais rek li nga xamante ne moom mooy waram mu ngi ciy def, ndax ñun waa Thiaré ñun ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax Thiaré demoon na boo xam ne dafa manqué benn mbër mu mag. Kon tey bu ñu amee bisu mel ni Reug Reug, Ñun dañ ciy jàpp, dañ koy jàpp su ak su ñaar loxo, dañ ciy ngoy. Isaan comprendre? Te ñun ñu ngi si ginnaawam, fu mu coupé ñun ñu baatare.
Moom Reug Reug.
Waaw, ñun gëm-gëm boobu la ñu am, mais nekkul ay wax. Booy nañ xamaat li ñu war a wax. Nañ respecté seen entraînement waaw.
Waaw, moom lu booy wax moom tam mi ngi koy wax ah. Fan yii moom mi ngi wax de.
Mais dina wax.
Waaw.
Reug Reug bu ko neexee mu wax na àgg na, mais yow àggoo fenn, kenn xamula ngay wax rek. Booy nañ bàyyi seen wax ji te jox nit ñi cër.
Ok.
Waaw.
Ok, mook Boy Niang taxaw na ni Boy Niang moo ko dàq bëri fuuf buñ ak Ama Baldé buñ taxawoon ci 3 minutes mu daan leen ci lu yomb.
Waaw, bien sûr, gëm-gëmam la.
Te bien sûr ngay wax.
Waaw, te loolu moo am sax.
Ah.
Reug moo daax a bëre Boy Niang fuuf.
Ci naka?
10,000 yoon. Ama woo muy Modou Lo woo yëpp.
Nee na moo dàq bëre ci làmb Reug Reug loolu la.
Ba ci Modou Lo.
Barke Alxuraan moo leen daax a bëre. Li tax may firnde loolu. Li nga Modou Lo kii Reug Reug li mu def si mbapat, ñoom ñoo ku si tourné woon du ko def si mbapat. Barke Yàlla, booy gars yi ne si mbapat dañ lay daan ba nga tas. Mais Reug da daan toog lu tollu 5 at mbapat kenn du ko daan. Boy Niang mënul lool, Modou Lo mënul lool, Ama mënul lool. Mais kon tey bu rampé ba ñëw ba si arène bi daan dañoo xamante ay moroom lañ ak ay magam, nañ ko ko nangul. Li nga wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Li nga nit ki li nga war a lekk farfasoñ koy lekk. Reug Yàlla moo ko def ni mu mel nii. Reug li mu def si làmb kenn mësu ko fee def. Loolu Yàlla moo ko may.
Ci wàllu simple.
Simple ak arène yëpp.
Déedéet, arène moom du ci number one moom yow. Ma bay déedéet.
Non, number one la ci. Number one la ci. Naka gaa yi jël number one bi ñu la wax nii, naka jël nga xool.
Ñoom Boy Niang, ñoom Modou Lo ak ñoom ñoom kii.
Non, number one bi laa la Modou Lo na jël boo na jël Reug Reug nga xool.
Ah, mais est-ce que lu jaadul la?
Boobu mooy gën a yomb sax ñu def Bombardier.
Tey ñett ñi ñu ko tegal Reug Reug boo ko si doon jox kay kan nga ko si jox?
Waaye ku ñëw baax na, Reug xale la.
Mais combat boo xam ne moom la caare gën a bëgg mu nekk combat soog, combat boo xam ne combat bu neex la, bu taxawee ñëpp ne gong, ban nga ci gis?
Moo Boy Niang neex na, man bëgg naa boobu.
Mook Boy Niang.
Mook Boy Niang.
Waaw.
Man chroniqueur bi damaa dégg ñu ni Reug Reug bëre bi muy bëre yëngalul Boy Niang.
Waaye luy loolu.
Maanaam combat boobu noonu Boy Niang moo ci ëpp mille chance.
Ak fi Boy Niang jógee ngeen
Waaw.
Boy Niang fu mu jugee?
ñëw tànn Boy Niang. Digganteem ak Modou Lo.
Ku daan Modou Lo du Bombardier.
Bombardier waaw.
Waaw, mais boo ko tegee foofu yow da ngay juuma.
Waaye ban juum, ndam ndam la rek.
Mais Bombardier ba muy bëreeg Modou Lo ak bi muy bëreeg Reug Reug bokkul de.
Ma ne déedéet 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 déedéet, man bugguma dégg loolu.
Ah.
Bombardier bi muy bëreeg Modou Lo, loolu combat bu ñaata at la?
Waaw. Combat boobu yàgg na.
Waaw, yàgg na. War naa def ay 7 ans wala 8 ans.
Waaw.
Waaw, mais si la daan Balla Gaye. Mais loolu du dara ci làmb. Dañ jël boobu bëreeg moom rek. Wax ji loolu la quoi.
Ok.
Mais waaw, moom Boy Niang neex na, moom Modou Lo sax neex na.
Mook Boy Niang daal nga gën a gis. Mook Lac de Guiers.
Moom la dëgg tamit neex na, yëpp ay combat yi neex la. Waaw, ndax moom mu ngi ci làmb te ku si jëru ren déwén day gën a métti ci yow ndax xale la. Man mii di wax yow benn at la ma magee, barki Alxuraan.
Benn at nga ko magee.
Benn at moom moo magee benn at.
Ok.
Waaw, kon koo xale la. Moom bi muy def C1 boobu maa ngi def CP, moo sooy mag ñoo bokkoon classe. Kon kooku nekkul damay wax si moom hasard nii, dama ko maîtriser bu baax.
Koo xale la. No xale la sax.
Voilà, dama ko xam bu baax a baax a baax. Champion la, xale la te day entraîné. Waaw, te lépp lu muy wax ci làmb mu ngi koy jëf. Bu doon day wax loo xamante ni sax n'importe qui te jëfu ko, à la rigueur mën nañ ne kii li muy wax wax jee gën a bëri li muy jëf. Mais li muy waxee mu ngi koy jëf. Léegi luy problème bi nañ ko jël bëre ak moom rek.
Ok, yow jàpp nga ne gars yi dañ kaa ragal fi mu ne.
Non, non, waxuma dañ koo ragal de. Dama ne képp ku jërul Reug Reug am nga looy sóor ci moom. Waaye man du ma, non, non, du ma, man moom du ma xalab mbëru làmb quoi, ndax man dama cee nekk waa moo tax.
Ah, mais mooy ragal gi rek. Pas xalab mais waxtaanu làmb la rek waaw.
Tey bu doon yow fi nga féete nii, su ma neexee wax lu ma neex. Waaw, cu dara du ma ci fekk. Ndax man damaa ne ci, damaa am sama carrière, damaa ne ci làmb.
Mbër la de.
Tey du ma xalab benn mbër. Ndax tey su ma waxee si nit loo xam ne lu ko naqari, keneen mën naa ñëw wax ci man loo xam ne dafa ma naqari. Te du mujjee fenn. Moo tax man du ma xalam mbër. Képp ku ko jëlul rek am nga looy sóor ci moom. Waaye du ma ne rek diw ak diw da koo ragal. Non, non, man moom j'aime pas quoi, du ma def.
Te VIP moo ci dàq bëre.
Waaw, loolu moo am te lu mu gëm la. Maanaam rek nit ñi daanee mbër moo ko yomb te gars yi loolu lañ xam.
Maanaam daa xam ni ñuy daanee mbër.
Voilà, daan moo ko yomb, macha allah.
Daan.
Waaw, daan daf ko yomb.
Ñi mu tëkku de.
Ba lees mi xam na rek li may wax bu baax na moom nitu làmb la te day topp mbapat bu baax a baax.
Waaw.
Rek tournoi mën na ko bëre lu tolloog ay 20 10 combats. Lu mu la daanee nii du bokk ak la mu la daanee ba mu jël tournoi bi. Kon kooku mënu ku mënu bëre mënoo loolu. Bi nga dalee premier tour ba ni mu jëlee tournoi bi duñ bokk même jël. Même gis naa mbër yoo xamante ne dañ naan dañoo mën a bëre, mais plaqué la ñuy jëlee tournoi. Plaqué wala yenu. Mamady Ndiaye bi mu si tool dëgg daraan yenu rek. Mais da lay leer ne kii bu âge yi gën a dugg li mu mën ni dootu ko mën.
Dafa soo jëli bu ne daane na ko mbër moom moom.
Waaw, waaw, façon jël bu ne.